Abdoulaye Daouda Diallo ak yooyu noonu moom gis nañ ne dañ leen a écarté, mais nag kenn xamagul exactement kan la président Macky Sall di tànn, di choisir ngir mu Boobu le flambeau.
Allo?
Am na ko nekk ci ligne bi, allo.
Allo.
Allo, oui, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Aleykum salaam, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, soxna Ndeya.
Oui.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, ma ne.
Waay.
Gis nga, réew dafa am socle boo xam ne ki moom moo koy tabax.
Dëgg la.
Gis nga socle boobu, tant que delluwuñu ci socle yooyu, lépp lu ñu mën a def du alal dong. Alal mooy tabax réew? Déedéet. Gis nga, réew bu nekk boo dem ci àdduna bi, Yàlla dafa am lu mu fa wàcce fu ñu war a jaar, li ñuy lekk, seen wàllu diine, seen wàllu yaram, pour ñu mën a tabax réew moomu. Loolu yëpp Yàlla daf ko def ci réew moomu. Boo bàyyee loolu la Yàlla jox nag, nga ne da ngay jéggaane li nekk ci yeneen réew yi pour ñëw tabax sa réew, mën nga ko tabax, mais tabax bi dina jël ay milliers des milliers d'années balaa muy sotti.
Dëgg la.
Gis nga, ku leadership bu mel ni ki Ousmane Sonko, dama koy yàgg di wax, dafa am lu jafe-jafe-jafe loo xam ni ki beaucoup de nos politiciens amuñu ko. Ousmane Sonko, c'est un bon musulman, ça c'est de un, parce que gëm na diine islam te nekk na ci xol bi, te du fekk du loo xam ne ki daf koy wone nii rek, dafa nekk ci xolam. Parce que nekk un bon musulman ne veut pas dire que doo juum wala doo def erreur, déedéet. Parce que Yàlla wàccewul ku dul juum.
Dëgg la.
Mais un bon musulman moo nekk foo ko gis rek, bu waxee rek day àgg ci sa xol, waxam day àgg ci sa xol. Bu taree saari Alquran, saar boobu dafay ñëw àgg ci sa xol.
Dëgg la.
Parce que li muy wax dëgg la ci moom. Ute nag suñu ñoom Idrissa Seck ak ñooñu nga xam ni kii fu ñu tibbee saar rek pour nax nit ñi la. Du ñu benn. Kii Borom bi subhaanahu wa taala moo ko defar. Moo tax ñu war ko gëm. Gis nga, Sénégal buñ ko bëggee tabax, mais 90% musulmans lañu. Il ne faut pas que ñu ragal tubaab bi wala ñu am une faiblesse ba nga xam ni ki dañu wax ni dinañu tabax réew mi te duñ ci boole suñu diine. Duñu dem tey, duñu dem ëllëg. On va ñan la ñuy tabax? Des aliénés la ñuy tabax, yóbbu leen ci dans les universités, nga xam ni ki dañ leen di endoctriner. Parce que université àdduna bi yëpp, amul benn université booy dem, muy Amérique, muy France, muy Japon, muy ci àdduna bi yëpp, muy Chine, te duñ la endoctriner.
Dëgg la.
Université tubaab yi wala asiatique yi yëpp, bu ñu fa demee, seen culture lañ lay jàngal, dañ lay endoctriner.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ne yow jàngoo l'islam bi nga xam ne ki yow moom moo lay woon yoon bi ngay jaar pour nga tabax sa réew, 90% des musulmans, on va passer à côté. Te loolu, tant que defuñu ko suñu école yi, les nouvelles générations yi ñëw dans 10 ans, 20 ans, 30 ans, wallahi lazim, on va pas bâtir le Sénégal. Duñu dem. Gis nga Amérique fii ñu nekk nii, lan moo tax Amérique nekk première puissance? Ñi ko tabax, c'est des traditionnels, des conservateurs.
Dëgg la.
Ah, ñoom ñoo tabax fii, des conservateurs chrétiens. Dañu am tradition chrétienne. Diine lañ ko suuxatee Amérique, diine. Fii ñaari koñ yoo dem di nga fa fekk église, benn église wala ñaari église.
Dëgg la.
Dañoo gëm diine. Moo tax ma ne la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala moom moo tabax adduna bi, wàccee ñu fi, indi ñu comme ay missionnaire.
Dëgg la.
Donc mënuñu tabax adduna bi génnee ci loxo Yàlla sànni ko, c'est pas possible. Même gis nga ñun suñu Sénégal googu, ñi ko tabax, ñoom El Hadj Fouti Omar Tall, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, et cetera, et cetera, ñoom Thierno Souleymane Baal, et cetera, et cetera. Ñooñu, tant que jëluñu ñoom Ñooñu seen dignité ak seen culture ak ñooñu intégrité bi ñu amoon, ñu inclure ko suñu école yi, jàngal ko suñu doom yi, ñu jàng ko, ñu déparé foofu pour tabax réew mi. Du ñu mës a tabax réew mi. Gis nga tubaab yi ñu Jules Ferry ñi mu jàngal nii, wallahi lazim, këpp kees rek, këpp kees rek. Du ñu xalaat Yàlla, seen Yàlla nekkul seen xel yi. Du ñëpp nag, am na exception, mais ñu ci ëpp laa lay wax ni dañ leen endoctriner, yëpp tubaab rek la ñuy wax. Il faut ñu dellu ci diine. Gis nga chrétien yi, léeg-léeg da nga naan da ngay Sénégal, da ngay dégg ñu ne ah, kii de catholique la, fa yaru. Mais lan moo ko yar? Xool leen lan moo ko yar.
Dëgg la.
Ñooñu dañ leen jàngal diine. Du allo?
Allo, oui, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Wa parce que l'islam, c'est un mode de vie. C'est pas quelque chose boo xam ni ki dañ koy jàng pour tari ko nii. C'est un mode de vie, un style de vie. Waxuñu li la Yàlla wax nga jéem ko def, nga topp ci saar yi, lim la tere nga bàyyi ko, lim la digal nga def ko, lépp loolu ci mën nga def ko. Loolu moom moo ci ñu mën a génnee. Solution bi foofu la nekk. Solution bi yëpp ñuy wax ni am nañu pétrole, am nañu gaz. Xoolal, demal dëkk bu mel ni ki Malaysia. Gis nga docteur Mahathir bi mu ñëwee, il a introduit l'islam dans les classes. Mu ne leen dañ leen di jàngal diine pour ngeen xam fi ngeen jëm ëllëg. Gis nga tey Malaysia, boo fa demee, doo fa gis xale buy taal oto, wala doo fa gis xale buy dajji banque, doo fa gis xale buy gang, doo fa gis xale buy sàcc, doo fa gis xale buy këf, doo fa gis détail yooyu yëpp, doo ko fa gis. Lan moo ko waral? Dañ leen yar ci socle bi, lañ leen yaree ci fondement bi. Dafa dañ ko structuré, c'est un projet de société. Boo demee Singapour, ñoom seen culture, c'est des bouddhistes, 70 % c'est des bouddhistes. Seen culture boobu lañ leen jàngal. Boo demee South Korea, la même chose. Mais ñun ñu ñëw ñu ne dañuy jël la tradition française, sànni suñu diine yi fële, ah, ba pare ñu ne dañu bëgg a tabax réew mi. Boo ñëwee ñu jàngal sa doom yi français, làkk français bu neex ak anglais bu neex. Wallahi lazim, on va pas bâtir ce pays là. Il faut qu'on ait le courage de mettre Ousmane Sonko. Ragalul tubaab bi, xam nga fi mu jëm. Gis nga li ñuy jàng foofu, diine yooyu Sénégal, loolu moo ñu mën a jëmale kanam. Nañ ko jiital, def ko ci xale yi, muy dëgg ci ñoom nag. Waxuñu ñu ñëw di ko politiquer. Nañ ko jiital muy dëgg, mu noon un style de vie, un fondement pour ñun les musulmans, les chrétiens. Ñu bàyyi leen ñu jàngal Isa alayhi salaam ci seen classe yi, ñu jàngal suñu doom yi, jox leen un départ, une structure, parce que bu ñu amul structure boobu, fondement boobu, gaz du ko faj, pétrole du ko faj, dara du ko faj. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu nag.
Merci beaucoup. Mu nekk kàddu yu am solo yu mu wax, parce que Cheikh Anta Diop dañ daan dégg muy wax que ne ab réew kenn mënu koo développé ci langum jàmbur, te fii Sénégal mën naa ne langum jàmbur lañ jaar di jël, adopté ko, bëgg koo développé suñu réew. Est-ce que dina yomb? Moom la suñu papa doon jéem a expliqué. Mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne expliqué na ko, daal na koy àddu. Am na ku nekk ci ligne bi. Allo? Da leen ko ne di like live.
Salaamaaleykum.
Like bu baax a baax. Maaleykum salaam, sëñ bi.